وليس لي عمل ألحاك يا عملي سوى المحبة وتعزم وسلام.
مولانا على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما.
سيد الحاج مالك نينا وليس لي عمل ألحاك يا عملي سوى المحبة وتعزم.
سيد الحاج مالك نينا على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما.
ما بسيد أحمد لنا أسبل علي رداء سيدي يشملني ووالدي وأشياخ.
سيد الحاج مالك نينا على النبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما عام بصحبهم.
Nu mbokk yi di déglu ci biir Sénégal ak ci bitim réew, ndigal jóge na ci Sidi Boubacar Ibnu Alaaji Mansour, xalif général Tijani, yal na ko Yàlla may gudd fan, Yàlla may ko wér, ba nu ànd ak moom inauguré jumaa ji xam ni maamam Cheikh Sidi El Hadji Malick moom la sampaloon sunu Borom tabaraka wa taala ca Tiwaawan. Yegg na nag ca rakkam ja, xaritam ba, soppeem ba, Cheikh Sidi El Hadji Malick Ibnu Alhaji Abdoul Aziz. Yegg ci kan? Ah, yegg na nag ci njabootu ki xam ni moo doon taawu Sidi Boubacar Sy, nu mu tuddoon Sidi Mouhamadou Moustapha Jamil, doomam ju baax ji, xaritam bi, soppeem bi, professeur bu mag bi, moom ci boppam mooy présider guddi yi ma leen bëgg wax. Ak kan? Ah, ak njabootu rek sama turandoo ki xam ne moom itam lépp lu ko waroon ci tariqa bi ak ci diine ji def na ko, mu Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ja. Ak kan? Ak nag Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, ak ki xam ni moom la ñu tuddee kii woote, mooy kan? Mooy Seydi Abdou Aziz Al Amin, nuru bàyyam Seydi Boubacar ci lépp ak turandoom. Yal na Yàlla yokk leeram ci taasu ci barkeem. Waaw, lu xew moom laa bëgg wax nag, mooy gàmmu nga Seydi Ahmed Sy daan gàmmu. Ku Sidi Ahmed Sy mooy doomu Sidi Boubacar Sy, xalifa bu tedd ba radiyallahu taala anhu. Ku Sidi Ahmed Sy moom la Sidi Boubacar tudde magam ja, xaritam ba, soppeem ba, Sidi Ahmed Sy ma de Thessalonique. Doomam ju baax ji nag moo ko daan woote ba jóge fii. Doomam ji, xaritam bi, soppeem bi, ki mu tudde woon magam ja Seydi Abdou Aziz Al Amin, nu ko wax Seydi Abdoul Aziz Ibnu Seydi ci dëgg-dëgg Ibnu Sidi Ahmed Sy Jabi, Ibnu Sidi Ahmed Sy Ibnu Sidi Boubacar, moom ci boppam mooy taxaw na gàmmu googu nag, di gàmmu gu rëy. Waaye nag kay fanaan ca gàmmu ga ba biir set di nettali xasida maamam Cheikh Sidi El Hadji Malick ak li maamam wax Sidi Boubacar ci diine ji, ci tariixa bi, ak Alaaji Mansour ak Alaaji Abdou ak Alaaji Bay, mooy kan? Mooy ki xam ni moo doon Sidi Jamil ca xam-xam ba, ca yar ya, ca teggin ya, nu bokk turandoo Sidi Mouhamadou Mansour Ibnu Sidi Jamil moo fay fanaan ba biir set. Gàmmu gi nag mooy gàmmu Ndakaaru nag, région du Cap-Vert, ndax ki xam ne moo ko daan def di Sidi Ahmed Sy Ibnu Sidi Boubacar, ndeyam ak i maamam yëpp nooy région du Cap-Vert. Yal na Yàlla yokk reeram, bàyyi fi doomam ji nag, xaritam bi, soppeem bi, Sidi Abdou Aziz Ibnu Sidi Ahmed Sy, mu tudde ko magam ja, xaritam ba, soppeem ba, moom ci boppam moo koy taxaw. Waaye nag xam ngeen it muqaddim yëpp ak soppe yëpp ñooy jóge Tiwaawan, Sidi Boubacar yebal leen ci doomam ji Sidi Mouhamadou Mansour Ibnu Sidi Jamil, moom ci boppam ne mooy gàmmu gi moom ci boppam. Ñu koy wey waa Kër Moussale Abdoul Aziz Ak kan? Ak i nijaayam Seydi Mouhamadou Mansour daaw góor ak njabootu Moussa Mbaye yëpp noo fay nekk. Di woo daayiratul kiram, di woo daayiratu Ahmadiya ak daayira yi nekk Sénégal yëpp, ak képp ku sopp Seydi Boubacar Sy xalifa bu tedd ba, kii mooy gàmmoom. Di ko yëgal nag kan? Le président de la République, l'homme des deux mandats, ay président Macky Sall, sa doomu baay, sa xarit bi, sa soppe bi, Seydi Abdou Aziz ibnu Seydi Ahmed Sy ibnu Seydi Boubacar moo lay woo ci bisam bu rëy boobu le. Bis bi nag bis bu rëy la, incha Allah. Doo ko daan def, fa ko daan def rek ci grande mosquée bu Gueule Tapée, ñu koy wax rue 57 angle 60. Abdou Aziz Mbaye ci boppam nag moo fay nettal nag di teg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bis bi waxoon ko.
Mi ngi noonu, le vendredi 2 février 2024.
Vendredi 2 février 2024, ajjuma moo gën ci bis yi. Moo tax Seydi Abdou Aziz ibnu Seydi Ahmed Sy ibnu Seydi Boubacar waxtaan ak baayam yi ak magam yi mënu jàppal ko bis bi gën ci bis yi rek muy ajjuma. Ñu koy yëgal nag kan? Le président de la République, le gardien de la Constitution, kan? L'homme des deux mandats. Ñii nag nooy sa doomu baay, ndax ki ko woote Sidi Ahmed Sy ko jur. Sidi Ahmed Sy, Sidi Boubacar xalifa bu tedd baa ko jur, Sidi Boubacar ibnu Cheikh Seydi El Hadji Malick. Gàmmu gi nag genn gàmmu rek la nag ci Sénégal, ndax mooy gàmmu yi xam ni kilifa yu mag yi doo ci joxe woon ndigal, baayam it jox ko ndigal, Sidi Boubacar ibnu Alhaji Mansour. Waaye bala may sori nag, damay jox Abdourazaq di kenn ci kër gi, ñëpp xam ko, ak kan? Ak Abdoulaye Diop bi toog, ak kan? Ak Ndeye Fatou Ndoye, ak kan? Ak Coro Cow mi, ak kan? Ak Adja Balaka. Ñii nag noo ŋànk daayira ba. Ñii it la jigéen ñi yabal pour du jël kàddu ci bés bu rëy bii. Bés bi nag mu tijaan rek moom ko, murit, laayeen, xaadir, képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, bëgg na nga teew ci bés ba. Sidi Boubacar Ibnu Alaaji Mansour nag di ñaan soppe yëpp ak xarit yëpp ak képp kuy njaboot Cheikh Sidi El Hadji Malick, bés boobu ca Gueule Tapée nga teew fa ca kanamu Seydi Mouhamadou Mansour Jamil. Kon bis bu rëy baa ngoog, bu kenn fàtte.
Sy Mansour di nuyu rakkam yu tedd yi, di ci jiital Maam Maodo Sy Dabakh ak mboolem njabootu Seydi Hadji Malick Sy ñëpp, di leen sant, di leen gërëm te di leen ñaanal Yàlla ci yéen bi nga xamante ni moom dañu gàddu di seen yenu maam, Yàlla na leen ko Yàlla téyel boppam. Ñu ngi tey fii si Rue Thiers, te ku ne Rue Thiers xel yëpp dem si sëñ Sidi Ahmed Sy Babacar. Li ñu fi dajale nag moom mooy guddeem bu tedd bu màgge bi nga xamante ni santaane na ko pour ñu màggale si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu tuddee guddi boobu gàmmu Sëriñ Babacar Sy bu Ndakaaru. Ku ne Ndakaaru nag wax lébu gi, ba tax na guddi boobu yooyu ñu jëm, ñu ngi siy woo mboolemu mbokk jullit yi, waaye niñ ko waxee rek di si jiital lébu gi, ndax sëñ Sidi Ahmed Sy radiyallahu taala anhu ñëpp xamoon nañu fu mu féete woon Ndakaaru, xamoon ni tamit ni si mbokk lébu gi la bokk. Ba tax na ñu ngi woo si guddeem bu tedd boobu mu tuddee waajuram bu tedd bi di sëriñ Babacar Sy, kii nga xamante ne mooy grand serigne de Dakar, Abdoulaye Mactar Diop. Di si woo rakkam di jarbaatam grand serigne Pape Ibrahima Diagne. Di woo instance malikite bi yëpp, incha Allahu, ngir ñu ñëw ànd ak ñun ngir màggal guddi yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñu ngi woo waa daayiratul kiram bu président Mansour Diagne, di woo daayiratul Ahmadiya Bu président Mansour Pouy, di woo fédération Ahmadiyya bu président Correa, di woo jeunesse Malikite, ñoom Abdourahmane Paye jiite ko, di woo yi tamit coordination Tidiane de Dakar, di woo waa Gammu 24 décembre, di woo mbooleem waa action daara ji, waa fondation Mame Fawade Wellé, di woo képp koo xamante ni tamit nag yaa ngi biir Gueule Tapée, ndax ñoom sax la ñu waroon a jiite, ndax yéen waa Gueule Tapée mbir mi seen mbir la, yéen a war a dalal gan ñi nga xamante ñoom la ñu woo ñëpp. Kon sunu yaay yi, sunu papa yi, sunu xarit yi, sunu àndandoo yi, mboolemu ñiy wuyoo ni Yàlla la ñu gëm, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen yonent, ñu ngi leen di ñaan ngeen bokk ànd ak waa kër sëñ Sidi Ahmed si, daayiratul muhsiniina wal muhsinaati bu Gueule Tapée, ànd ak ko njabootu sëñ Sidi Ahmed si bi nga xamante ni moom mooy fédération Muhtadina si ndigalu sëñ Abdou Aziz Sy ibn sëñ Sidi Ahmed si. Ñu ngi ñaan mbokk yëpp ñëw teewee si guddi bu màgg boobu, incha Allahu. Gueule Tapée nag lay amee le 2 février 2024. Ñu ngi ciy woo ñëpp, mag, ndaw, góor ak jigéen, incha Allah.
Xalifa bi bëggee ñu koy ànd ñun ñëpp depuis ay at ñu ngi nii ci ziar général 2022, ci fondation Mame Fawade Wellé, ci centenaire bi. Kon ñi ngi woo fédération yëpp, di njëkkee ci fédération Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Djamil, te ñun ñëpp xam nañ ne gàmmu gi papam Serigne Ahmed Sy mi ngi ko teg ci loxo Serigne Mansour Sy Djamil. Donc ñi ngi woo fédération Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Djamil yëpp, ñi ngi woo fédération Serigne Mansour Sy borom daara yëpp, nga xam ne Serigne Cheikh moo nekk sa kaw, di woo fédération Mame Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ak daayira Muhsinin wal ak daayira Moustarchidine wal Moustarchidat, nga xam ne dañu ànd ak ñun depuis ay at si yëf yi. Ñu ngi woo fédération Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin, nga ka nekk sa kaw di Serigne Moustapha, di xaritu Serigne bi Serigne Abdou, di ko dalal saa su ne. Ñu ngi woo daayira yu jokk si kër gi ñëpp, daayira yu jokk si kër gi ñëpp, ñu ngi woo ñëpp. Waa kër Cheikh Oumar ñi nga xam ne ñooy suñu sëriñ, ñu ngi leen di woo si bés bi, ndaxte ñëpp xam nañ diggante Cheikh Oumar ak Cheikh Al Hadj Malick. Kon ñu ngi woo ñi nga xam ne Serigne Ahmed ñoo taxoon mu indi gàmmu gi Gueule Tapée, moom mooy parrain yi nga xam ne ñoom ñooy parrain à vie, mooy famille Imam Modou Ndiaye ak famille Pa Bili Faye. Donc ñu ngi woo waa Gueule Tapée ñëpp, ñu ngi woo waa Gueule Tapée, xale yi, mag ñi, ndaxte yëpp waa Gueule Tapée ñoo war a dalal gan yëpp. Donc ñu ngi woo ñëpp si gàmmu vendredi 2 février 2024. Doone vendredi nag si taalibe Tijaan ñëpp a xam nañ ne xadara jumaa la ñuy wax. Donc ñi ngi woo xam ne kat bés boobu ñi ngi woo ñëpp ñu jullee fa juma. Gannaaw juma ñi ngi wax ne xadara juma populaire lañ bëgg, na ñëpp ñëw ñu xadara juma ba pare guddi gi ñu gàmm, incha Allahu rabbi.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di ñaan sama nuyoo bi fekk ñëpp ci jàmm ak salaam. Di wax ci turu présidente Adja Kiné Touré, di présidente daayiratul Muhsinina wal Muhsinaati bu Gueule Tapée. Maa ngi woo ñëpp nag ci suñu gàmmu 2 février 2024 bi ci Gueule Tapée. Maa ngi woo suñu mbokk jigéen ñëpp, di woo suñu commune Gueule Tapée, Fass, Colobane bi yëpp. Maa ngi leen di woo ci suñu gàmmu bi, di woo waa Médina, di woo daayiratu groupe 24 décembre, Adja Daali Jaw jiite ko, ñu ngi koy woo ci suñu guddi gi. Di woo daayiratul Xayri wal Minati bu Sëriñ Mansour Sy Djamil bu Gueule Tapée, di woo daayiratul Soppey da baax bu ñoom Adja Ndeye Ami Seck bu rue 6, di woo waa Biri wa Taxwa, daayiratu Biri wa Taxwa bu Gueule Tapée, ñu yóbbaale daayira yi ci Gueule Tapée yëpp, Fass, Colobane ak Médina. Di woo jigéen ñëpp nga xam ne saa yu ñu amee gàmmu ñu ñëw jàpp ci, ndax gàmmu bi gàmmu Ndakaaru la, gàmmu Serigne Babacar Sy la, Gàmmu Sëriñ Sidi Ahmed Sy Ibnu Seydi Aboubacar Sy, ñu ànd ko suñu wasila muy Sëriñ Abdou Aziz Sy Ibnu Sëriñ Cheikh Sidi Ahmed Sy bu Seydi Aboubacar Sy. Ñu ngi woo ci gàmmu bi nag jigéen ñépp, nañu ñëw jàppale ñu ci suñu bés bii, ndax amuñu lu dul suñu gàmmu bii. Doon ko ànd ak suñu sëriñ bi ba mu làqu war ñu gannaaw, ñu ànd ko Sëriñ Abdou Aziz Sy di suñu wasila. Ñu bëgg na gàmmu gi mu nekk gàmmu ñëpp, ndax ñun ñëpp ñoo ko bokk, ndax gàmmu Ndakaaru la te gàmmu Gueule Tapée Fass Colobane la. Ñu ngi ciy woo ñëpp nag, jiital ci woote bi suñu maire de la commune Abdoul Aziz Paye. Buñ ko woowee, woo nañu commune bi yëpp yëpp yëpp, na ñëw, ñëpp ñëw jàpp ci gàmmu bi. Waaw, fii laay daanelee wax bi, di kontaan daal, wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam. Daayira Sidi Sëriñ Sidi Ahmed Sy Ibnu Sëñ Babacar Sy. Ku wax Sëriñ Sidi Ahmed rek ne soxna Rokhaya Ndoye. Ñu ngi woo ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn, lébu bi yëpp, lébu Ndakaaru, di ci jiital Taarama Jaañ, bàyyiwuñu kenn. Ku ne lébu nag ne Wakaam, Ngor, Bargny, Tëngéej, Yoof, Gueule Tapée, Fass, Colobane. Ñi ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn nag, góor, jigéen, mag, ndaw, ci suñu gàmmu gi le 2 février ci Gueule Tapée. Di ci sàkku seen teewaay, teewaayu ñëpp.
Bismillahi rahmaani rahim. Di leen nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ziar sama sëriñ Sidi Ahmed, Sëriñ Abdou Aziz Sy Al Amin, Sëriñ Abdou Aziz Sy bu Sidi Ahmed Sy bu Sëriñ Babacar Sy. Di leen yëgal sunu gàmmu àjjuma le 2 février ci jumaay Gueule Tapée bi. Di ci woo ñëpp, di ci woo waa jeunesse Tidiane yëpp, bàyyiwuma kenn, Gueule Tapée, Fass, Colobane, Médina. Di ci woo sama daayra, sama waa daayra, waa Sibiyanul Muslimina bu nekk Médina. Di woo ñëpp, di woo direction Firdawsi, di woo ñëpp daal. Maa ngi woo ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko teewee ci barke Sëriñ Babacar Sy.
Mbokk yi, mi ngi noonu, comme ni ngeen ko déggee, woote baa ngi noonu. Kan moo woote? Serigne Abdoul Aziz Sy Ibnu Serigne Sidi Ahmed Ibnu Serigne Babacar Sy. Lan la ñu wooteel? Gàmmu Ndakaaru. Gàmmu Ndakaaru gi fu muy amee? Ñu ne fële ci Gueule Tapée, en face grande mosquée. Kañ lay am? Ñu ne vendredi le 2 février, incha Allah. Lan mooy programme bi? Ñu ne ah, bu 23h jotee, Serigne Abdoul Aziz Sy bu Serigne Sidi Ahmed dina déparé fii ci Rivière, ànd ak ñan? Ay baayam. Ak ñan? Ak i magam, ak i soppeem, ak i xaritam. Kan lay teg ca bopp ba? Ñu ne Serigne Mansour Sy Mouhamadou Moustapha Sy Djamil. Moom la Sidi Ahmed ne woon: yaay sama taaw, gàmmu gi fii mi ngi am nga ne fi dee ko teewe. Ñooñu la Serigne Abdou di àndal. 0 heure fekk lañ ca tànt ba. Ku koy waxtaane? Alxaaji Idrissa Diop, ka xam ka Yàlla xam bindu Seydi El Hadji Malick, moo fas yéene waxtaane kana yonent bi. Kan moo nekk ca animation la? Ñu ne Alxaaji Abdoul Aziz Mbaye mu Maam Moussa Ali Mbaye ak waa këram yëpp ñooy ñëw fas yéene ñu taggal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bis boobu nag, mbokk yi, képp ku dëkk Gueule Tapée, mbaa nga dëkk Fass, mbaa nga dëkk Colobane, mbaa nga dëkk Médina, ngay fédération, mbaa ngay daayira, mbaa ngay mbootaay, mbaa ngay loo mënti doon te yaakaar Yàlla, yaakaar Seydina Muhammad, ñu ngi lay woo vendredi le 2 février fee ca en face grande mosquée ba. Mbokk yi daal, rendez-vous bi incha Allah ñu ngi ciy woo ñëpp le 2 février. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
والكف ما ضربت أنسا ولا ذكرا ما خادما عاب من عيب ولم
Seydi El Hadji Malick nee na: والكف ما ضربت أنسا ولا
ضربت ذكرا
ما خادما عاب من عيب ولم يلم.
مصطفى وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم.
Yonent bi Seydi El Hadji Malick nee na wasalliyan ya ilahi wajziyan abadan
وعنا
Muhammadan